Ñu dem ci tës bi.
Ca songal.
Louga lañ jëm de.
Louga.
Ak Galaay Silla.
Lu fa xew?
Alaaji.
Waa jegewul kër Momar Sarr rek.
Waa ji nee na wax na de exactement localité bi mu am. Boo ko dégloo di nga ko xam, jàpp ma ko. Nee na papam dafa ànd ak caatam, xale bu ndaw la.
Waaw.
Nee na ni ñuy doxee ba yàgg rek, moom doom ji nga xam ne 30 ans la am, génne ci saraan gi.
Ci salaan bi.
Bi mu génne ci saraan gi seex rek jor papa ji ay jaasi.
Oh.
Jor ko jor ba papa ji sedd guy. Mu daw aju ci kaw benn guy. Aju ci guy.
30 ans la am nga ne.
30 ans la am. Laaj nañ ko nag lan la jotee papa ji, moom nee na en bu yàgg daal la ko teg.
Xanaa moom Njaga wayu ko.
Ah, bañ a woy.
En c'est pas.
Ah, loolu laa ko foog de.
Waaw, moo tax ma foog ne Njaga wayu ko de xanaa.
Gis nga ci guy gii alaaji la kii yoon, gis nga.
Laaju.
Ci la aju woon, gis nga jaasi bi.
Eh, moom jaasi ji moom daal sax.
Ma xool.
Jaasi de daaneel na guy gi sax.
Man ama li jaasi ji.
Naka jaasi ji de daaneel na guy gi sax.
Lii la tiimee papaam.
Loolu la ko gore.
Ba mu sedd.
Guy.
Ana waa ji léegi?
Jàpp nañ ko, gendarmerie ñëw na.
Kii de barke dëddu na ko. Ne ko kii de barke dëddu na ko.
Kii des na bien loolu.
Te papa ji mag la woon sax.
Pas yenn mag mag yi de. Waaw, mag la parce que neen 70 ans yi teg na.
Oui, Maria, gisoo kii. Kii la rey nii. Ka bon.
Jur sa doom ngénte ko yar ci def sa kem lay kàttan ndeke mooy ki lay faat.
Daa dëng.
Xool ko.
Daa dëgg.
Góor gi am na ay 60 na
Anam bu metti la defee
Waaw.
laa xawla wala xawla ay bi jaasi.
Lii moom yéeme na di.
Bi jaasi de liggéeyloon nañ ko loo xam ne.
Guy gom yëg sax jaasi ji mën na koo daan.
Wallaahi wallaahi
Allahu akbar.
Mu tim ci bàyyam nii gor ko.
wallaahi.
Ay waay bi jaasi waay.
Nga
Kii de moom
Ba ko
lii ñaaw na.
ana barke bàyyi ci moom.
waa ji defoon bu xalaatoon lii dana def musiba.
Kii ma ne ana barke bàyyi ci moom.
Bu doon Dakar sax ñu ne daa jël ay volet.
Barke baay.
Kii kay xanaa ana.
Ba volé ba naaw.
Ah mais alaaji te tegoon ngeen fi tës bu mel nii.
Waaw.
Mooy ki rayoon bàyyam ba pare di jàppale di wërale gaay ka war a rey bàyyi.
Waaw. Rey bu ñaaw ba dagg bopp ba.
Ree bu ñaaw ba te mu kii woon ca àll ba.
Tegoon ngeen ko fi tës.
Wallaahi kii de lii la def. Heureusement waa dëkk ba nag ñoo porté volontaire. Def ay groupe di ko wër la gendarmerie. Ba gis ko ci kaw garab ga, fexe nu mu wàccee te du gaañu.
Waaw waaw.
Ah.
Waaw, fexe ko.
Kooku wér yi des na.
Ah.
Def la ngay def, dama ne def la ngay def ba pare toog ci dëkk ba.
Ah ah.
Ah?
Kooku.
Dafa daw, da doon daw, xam naa dafa mënul sori ndax dàq bi.
Daw yëg ci kaw garab.
Dañ ko doon dàqi, dawul.
Xam nga ne doo doon kooku daw na génn réew mi.
Alaaj bañ a wér.
Wallahi wéerul.
Du def lu ni mel rey sa baay.
Alaaj bañ a wér, ku jàppanteeg sa papa ay at, meranteeg moom ba bis ñëw nga taxaw
Wallahi wéerul.
Def la ngay def ba pare yëg ci kaw garab.
sa plan pour fexe.
Man lay waxuma la papaam. Mais âge bi papaam am. Mag mu ko am don yele yeyoowul lu dul war ma. Waaw, lu dul war ma. Léegi nag nga tiim ko.
Gor.
Suturaaloo ko, warmaaloo ko, tiim ko ay jaas di ko daggat. Ci nit te muy sa papa.
Allahu akbar.
Est-ce que mooy papaam?
Question la.
Est-ce que mooy papaam?
Jote bi de leerul nag alaaj.
Cheikh Sarr dafa am habitude di poser ay questions.
Waaw.
Ah waaw.
Mais nit ñi comprendre guñu.
Yàgg na ko wax de.
Wala bëgg ñoo comprendre.
Fi may wallahi fi may waxee gars yi comprendre nañ ko de Mansour.
Émotion leen yóbbaale. Xoolal, am na yu boo ci yeggee diw ma ko def du sa baay.
Wallahi dégg naa dëgg.
C'est ça la réalité.
Wallahi dégg naa dëgg.
Kii de.
Baay nga jóge ci geñoom tiim ko ki jaasi di ko daggat ba mu dee ci sa kanam nga daw dem.
Laa xamal. Ñu ne kii doom la yaa ko jur. Nga tëb nga sañ a tekki sab gañu tëdd sëy ak moom.
Ah. Waaw.
Kii de. Jur ak ñàkk jur même bu doon bàyyi jiitle it. Ah? Na mu doxale nii da ñaaw.
Waaw.
Ñaaw.
Si ku la yar.
Ñaaw moom romb nañ ko.
Si ku la yar ba nga màgg ne toll 30 at.
Ñaaw kay.
Te mooy bàyyam nag.
Waaw. Mbokk yi kay ñoom ñoo ko wax.
Fi waxuñu sax waxi bàyyi jiit la, bàyyi lañu wax.
Bàyyi la di.
Fa alaaji di waxee nag moo gën a xóot loolu lépp.
Ah, ñoom fa ñuy
Lu xóot waaw waaw fi ñu waxee daal
Waaw.
waxee dafa xóot.
Waaw.
fi ñu waxee moo xóot.
Moo gën a xóot loolu lépp.
Fa ñuy waxee dafa xóot.
Nañ ko déglu.
Ñu déglu ko acca Cheikh.
Nun nag li na xaritoo mooy liggéeyal Cheikh Issa Diène rek ak liggéeyal Xaadimu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax man liggéeyal Serigne Touba rek moo ma ñor, man Serigne bi rek laa xam. 91 laa jëkk a dem ca gor bu njëkk ba, gor général ba, di liggéey ca Xelkom. Ba léegi musuma bàyyi, ba léegi maa ngi ànd ak Cheikh Abdoul Akram Mbacké bu Kaba Gueye nuy liggéey Xelkom du ma bàyyi mukkit di liggéeyal Serigne Touba rek may làqoo suuf. Loolu rek laa xam, loolu nag laa ànd nag moom. Moom góor gi ci la ñu xaritoo woon, noo bokk dëkk, mais sama baay la, am na 80 at te man 62 at rek laa am. Kon xam nga kooku moom ak fopp mën na maa jur. Waaye nag dafa bëgg ku ne moom xamee su ko ci xuloo, xamee su ko ci ree, foo ko jëkka seen bëñ ma ngay jëkka seen xool. Ndeysaan ànd nañu gaaw bële passé, ndeysaan nekk ci benn àllarbay sëñ Fallou Dieng di ci liggéey. Dañ daan kañu nag, man kañu yi lool, kañu yi mbay yi lépp. Fi ma àndee ak moom ci àllarba ji nga xam ne ndeysaan dañuy kañu di tàggaate noonu di bu ñuy liggéey, nga xam ni bu ñuy kañu nit ñi dañuy sawar kontaan, ñëpp yi ree di kontaan.
Ma ne dugg ma ndey sa gàtt ma naan goto bi nga tekkal ñaar kamara nga war gële ma tekkale ma sal bi rek booba nga xattiwul kenn bi te ñaar ak tam saan bàyyi fa sa borom du ko fali daw yasin ma sene borom diw aada bar san borom sariyaat sukar ci ko sal jëkka fa jeexe.
Waaw, gis nga audio boobu benn bisub gaaw lañ ko def ndeysaan di liggéeyal sëñ Fallou Dieng. Ñun liggéeyal Cheikh Issa Dieng rek laa ko bëggee woon ak ànd gi ñuy liggéey ndeysaan. Loolu rek la moonu boole maa ngi moom ndeysaan, nu bokk di dëkkandoo tam muy sama baay. Ay 11 heures ci alxames sodi ci ay 11 heures 16 laa leen dégg yu xooy. Waaw, boobu la am ba gendarmerie ñu woo gendarmerie, man maa woo gendarmerie ñu leen ñëw leen ci benn mouvement bu nekk ndànd bu ma dugal laal ñu woon ñu leen ñëw leen, am na lu xew fii. Waaw, maanaam dëkk bi moo tudd Guy Meew Ka ci rom naan, Guy Meew Ka ci rom naan. Digganteem ak tali bi boo jaaree côté Njonge dëkk Kocc Barma Fall moo 5 kilomètres la, waaye lépp suuf la, gannus la. Bi fi gaa yi ñëw sonn nañu lool sax. Ñun dafa mel ni ñun gouvernement bi daaka na ñun faale wuñu, te dëkk yooyu dëkk yoo xam ne ay junni nit a ciy nekk yu topp, xam nga loolu doy na waar. Amoo dara loo xamante ni tey kii ne ah léegi kii raye moo tudd Bàcc Ka, ki ñu rey moo tudd Góora Ka. Góora Ka mooy baayam, moo ko jur ak kan, moo ko jur ak kan. Damaa xamul itam man luy xeetu luy nuru pon ba ma xeeñee sama bopp day métti. Xam naa lu ma ci saa baay defal ma, sama baay dafa nekkan ko am xam-xam. Ba tax na loolu man du ma ko xam ci nit, du ma ko foogaleel nit, du ma ko foogaleel kenn. Ndax laa yuminu ahadaakum hattaa yuhibbu laaxi maa yuhibbu li nafsihi. Bala ngaa gëm yàlla dëgg, li nga yéene sa bopp da nga ko yéene sa moroomu jullit. Man dem naa ba am certificat bon woye mars, certificat bon woye mars. Maa ngi ci sama 62 at. Policier mus ta téye saw kayit di pour lenn ci lu jëm ci wàllu luubu ak lu jëm ci dara. Ku ma xamee ci lu bon na wax, man kenn xamuma ci lu bon, lu baax rek lañ ma xamee. Te lu baax rek lay def ba kere ma fi jóge. Sama xol nag jeex na tàkk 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 bu moo tax sax mënuma expliquer lépp. Def naa Dakar 12 at di fa jaay bitik, musuma jote kenn, musuma xuloo kenn. Ndax dem nañu ba nga xam ni képp ku daan tux dama la naan sama bitik bi fi toog doo fa ñemee toog, kenn mus sa ñemee tux toog fi sama bitik. Défense de fumer dans la boutique lañ ma bindalan ci buntu bitik bi, ñu ni def ci bitik bi du jaay cigarette. Mais nag nit koo xamante ni da ngay lor bakkanu nit moom yéene wu ma la dara, ndax gis naa ko ci alxuraan. Alxuraan dafa wax ni nit ki suñu la jamee nañ natt jam-jam ba jam ko ba dañ ba demee bëñ nañu dem bëñ ba, buñ tojee bët ba nañu toj bët ba, bu ñu kii loolu lépp ci alxuraan ma gis ko, te man alxuraan rek laa gëm. Waaye wax dëgg yàlla man jóge naa tool rek di ko toog 11 heures 16 minutes dégg yoo xooy ñu ni loolu lan la, ñu ni bàcc ka moo rey bàyyi góor a baayam. Bi ñu génnee nu daw di xool, fi ma dawee nii rek laa fekk benn kii muy xalangu foofu ndeysaan di xëm, ndax yam jëm ci yam, ndax reyen wu ñaaw wi, reyen wu ñaaw na trop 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 trop. Gendarme yooyu ñaaw ci foofu gis nañu ko ni ñu ko gisee, seen yaram daw na, ñëpp la seen yaram daw. Ma xool ko xam ni kii jëmm ji soxor a ngi nii def na lii, man duma défendre kenn koy rey nit. Ab xaj sax man suñu ko doon rey, su ma ko doon rey man duma ko reyee nee, waxuma la nag nit di ko def nee ma di ko gis. Sama xol jeex na tàkk, sama xol jeex na tàkk. Ah, bi mu ko defee tam daw na, bi mu dawee ah léegi dafa ànd nag benn doomam bu ndaw moom bàyyi góora Ñu koy wax maam góor ndeysaan, léeg-léeg mu ne maam góor, mu ne maam góor nee na bu ma woowee ne ma bàyyi nee ma defe ne ba ci kaaga ne ngóor si génne ci silaan si doom ji nee na dox ci diggante ma bàyyam topp ci moom ne ba ci kaag ne mu seen mu dóor bàyyam jees ci xelal su tuuti la ndeysaan. Gendarme yi indi woon na ko ndeysaan, nga xool rek ni mu demee ndeysaan. Ñun nu fekk mu rey ko reyen wu ñaaw woowu, ñu topp ko mu daw, mu dawee ah ndekkee dem daw na yëg ci génn guy, gis nañ ko ci guy gi, guy gi boo gisee gendarme yi sànni nañ ko ci kii bi, dal di fab jeesi jëlal di nëbb ca toolam, dikk ñu wàcce ko, gendarme yi jël ko. Waaw, noonu daal la. Waaye nun wax dëgg yàlla xamaatuñu ci lenn lu dul daal bàcc ka moom daal rey na bàyyi góor reyen wu ñaaw woo xamante ni daal man yesit laa ko tudde, yesit ki reyen yonent yàlla Ousseynou, yesit yaa ko def lu ñaaw moom daal kooku man dootuma ko woowe sax bàcc, yesit laa koy woowe. Waaw, ndax wax dëgg yàlla rey na sama xarit, rey na sama waxtandoo. Sëñ Gilaay si la ma di la xamal ni la góor googu wallahi asi ku jub góor gi laa la wax moom bàyyi góor a ka mi ñu rey ku jub koo xamante ni soo waxee ak moom sax ñaari baat mu ne ma baal, mu ne mun la baal ma àq ndeysaan, nekk jëmm joo xamante ni si di taalibu Cheikh Abdou Latif Diène ku baax, macha allah macha allah. Jël rey nañu sunu xarit, rey nañu sunu xarit de, reyal nañu ma sama xarit ba léegi nag du jóg ci sama xol bi mukk. Ah, ki ko lor itam doomam bu góor boobu man wax dëgg yàlla xawma ci moom ak ndof na ko gaa yi du ñu gis ci moom kayitu dof de, kayitu dof ah bu ñu ko fabriqué wul desu ko gis ci moom. Moom nag doomam jooju nag daawul dugg ci kenn, moom nag daawul dugg ci kenn, danaan beru di kii, waaye nag day liggéeyal boppam ba bi mu faatoo nag wi ñu def ci wi ñu ko dëj saraxale aw nagama aw nagama. Kon kooku mi ngi toppatoo boppam, mi ngi toppatoo yëppam. Man mënuma d'accord daa dof ak ko kooko tam nag man sunu yoon nekkatu ci, gendarmerie yóbbu na ko, am moom gendarmerie yóbbu na ko benn mu ñoom ñoo xam lu ñuy def seen yëf. Booba la ko gendarmerie jël dali ko yóbbaale mu ngóor sa yóbbu ñu ko, ñu yóbbu ko indi ko Kébémer, booba lañ ko jëlee, robi nañ ko Touba, macha allah, rob nañ ko ba saraxal ko ci samedi bi, ñaanal nañ ko samedi. Waaye yooyu moom jeex na, yóbbu nañ ko. Xale bu góor bi mus naa am jabar da koo wàcc, waaw mus naa am jabar da koo wàcc, waaye papaam moom doomi góor yi man ñu ngi fi kër gi moom am na doomi góor de. Papaam moom njaboot na moom tabaarkàlla ak njaboot bu ndaw bu sew, waaw papaam moom njaboot na. Waaw, ñaareel itam nag xëccoo xuloo wuñ ñu defuñu nenn, man dégguma xuloo, man dégguma xuloo de, dégguma xuloo ay tool ak yooyu yëpp moom dégguma ko, wax dëgg yàlla dégguma xëccoo tool, dégguma xuloo, dégguma dara. Waaw, xam naa ne ngóor sax xam naa enal na bàyyam, enal na ko rek, waaw loolu daal enal na ko, soxor na, enal na ko, loolu moom leer na ma nañ ñi daal. Waaye dégguma xuloo, man de dégguma xuloo tool, dégguma xëccoo tool, wax dëgg yàlla. Ngóor si moom amul bàyyi fi doom moom, bàyyi fi doom.
Dina waar de.
Ah.
Dina waar de. Dina waar de.
Ah, man de jommi naa wax.
Ma ne ko ëpp na tool.
Naan bouche bée.
Assane Fall attana def lii sa baay.
80 at.
Mansour mu ne doy na waar, ma ne ko ëpp na tool.
Ëpp na tool.
Ëpp na tool, Cheikh.
Waar lu ndaw la.
Ëpp na tool.
Bay diggante 9 heures 10 heures.
80 at mag mu ko am nga ànd ko tim ak ay jaasi daggat ko muy sa papa.
Ci kanamu doomu mineur.
Daggat ko ba mu doomu dee.
Ba mu faatu.
Surtout mineur boobu sax faw ñu xoolaat ko.
Yow
Psychologiquement il faut ñu taxaw.
Kooku kay daa sant yàlla sax.
Psychologiquement il faut ñu taxaw.
Waaw, doom ji mënoon nañ ko boomaale ah.
Fu mu bañ a nettali.
Loolu mu dund noonu il faut ñu xoolaat ko.
Doy na waar.
Laaj laaj na taxaw bu mat sëkk.
Di doy na waar. Bilaay Cheikh, doy na waar.
Problème mooy yow mi ne ci kër gi sax yaa ngi ci danger. Yow mi ne ci biir kër gi yaakaar ne yaa ngi ci sécurité, yaa ngi ci danger.
Yaa ngi ci danger.
Ndegam sa doom ji nga jur attan jël jaasi pour rey la.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Et puis wax na ci ay affaire yoo xam ne da jar lu bu jar a bàyyi xel. Mooy xale yi beru.
Xale yi.
Xale buy beru.
Waaw.
Fekk dafay nekk si moom rek.
Xale boo xam ne bu ay nawleem di fo mu beru toog fële. À l'écart.
Bëggul bokk ak kenn lenn.
Ñu naan ay ditu kersalaak. Ay day bañ a tooñ ak. Daa jàpp njàmbur ak.
Sikk dong la de, sikk.
Xale buy beru.
Am na lu nekk seen xol.
Waaw.
Xale buy beru moytu leen ko. Beneen bi ci teg mooy dégg naa ñu ne naga moomu yoroon ca lañ dëjalee baayam. Waruñu ko woon defal lool. Waroon nañ ko wutal beneen nag dëjale ko bu dul nagu ki ko rey ñu dëjalee ko ko.
Moo gënoon. Moo gënoon.
Moo gënoon de.
Parce que comme dëjël bi ñaanal nit ki yàlla la.
Waaw.
Mais ki jël ki dakkal saw fan kay. Moom dala ko yéene, kooku yéene wala jàmm.
Wax dëgg yàlla.
Kooku ñu laa ñaanal ci alalam.
Waaw, sa alal moom warul, alal moom warul dugg ci sa.
Déedéet, déedéet.
Dëgg yàlla.
Du tout. Mais waa ji moo bon.
Bokk na ko, yanu ko di dem ak moom.
Ci yàlla.
Diggante pete war ak la ak kii, diggante pete war ak kokki la.
Ajaratu maam Jaara Faam sama yaay nee na dëkk ma. Nee na jàng alxuraan rek la ñu xam.
Kese.
Ay at état di leen dig tali, mënuñu leen fexe ba taxawal leen tali.
Ah, état bi li mu diggante defu ko, kenn xamul nu mu toll. Ñun kii
Hôpital Le Dantec ñu ngi ci sit-in ba nii.
Wax
Instant bi nii il paraît les forces de l'ordre ñu woon ca buntu ba.
Syndicalistes Ay takk der yaa nga fa woon.
Bañ ko dugg.
Sànq ci information yi ñu jot dëkk bi.
Xoolal.
Sénégal yaramu màgget.
Jaay nañu suuf sa. Lañu ni jaay nañu ko, jaay nañu ko, kenn amu ci pexe.
Ñoom kay nee nañ jaay nañ ko pour tabax.
Kon toj rek.
Jaay nañ.
Toj rek.
Mais hôpital bi am na ay kii yu bees, maternité bi dama fàtte ay an tëj nañ ko fi. Fan yële ñu defar ko fi, rénové ko.